Aboubacry Mbeng la mooy xamleeti jàmbaari Sëriñ Tuba wala jàmbaari Sidi Gaawaan Maam Cheikh Anta, jàmbaari Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke ju ñuy wax Sëriñ Cheikh Saw, di jëfkat bu mag, doon moon murid sadix. Aboubacry Mbeng ne ko man Babacar ma farewoo di xamle saadix yu mag yi Yàlla may ay jagle, ngir Sayxu Bamba nii mu def yoneen ba la taalibam ya def magi Masamba, na Siidi Anta def magam Seex Bamba la Bamba def rakkam ja ngir yoneen ba. Daaru Salaam la Bamba jox sëñ Gaawaan, boole ki donga Siidi moo doy kéemaan. Askanu Njaañ seen maam jalaa di sant, te nara woy jëfam ye jar di tant. Kon sëti Njaañ seen maam jëseñ Seex Saw mi, jëfam ci diine bir na doomi réew mi. Seen maam jëseñ Seex Saw murit saadix ba, Seex Anta doom jamoo ko jox tiitar ba. Léppam la jox sëñ Moodu Maamun Mbakke, di ko xëyal ba Yàlla jox ko barke. Ngir ne Kajoor la fekk baax fa baayam, muy Babacar ma sant Saw di waayam. Maam Mati Juuf may way juram, ku nekk war na di gëstu roy ko fu mu fi nekk. Jàmbaar yi sëñ Gaawaan jalaa di xamle, ku teewlu xam ne njaañaam ak jagle. Ngir jom jëful la jaakorow njàmbaar ga, ci diina roy ko war na taalubem ga. Kuñ waajaloon la ngir ne jànge woon na fa ñengi jaw ba mu jugee jëloon na. Ci fànni xam yi foo ko gis alxuraan lay jàng mbaa waxtaane Bamba moo daan. Ginnaaw ba it mu ñëw fa kër nijaayam, ñu def ko doom jàpp ko mel ni baayam. Mu def murit bu dëggu gëm Seex Bamba ak Siidi Anta mi di saf jantam ba. Ku mas a xam jëmmam ja xam pësteef ba, léppam la jox sangam ba def soppeem ba. Muy doomi Sayxu Anta Muudu Maamun Mbakke, safay gi dañ na fépp yaaman. Melooy murit ya kuñ ko wax nga waat ne saadix bu mag la ngir jëfam leeral na. Toj nañu maan jëmbat fa deeni reeni diine, xamle fa doomi jaare jiinu génne. Toj nañu maan jëmbat fa reeni diine, xamle fa doomi jaare jiinu génne. Masula def ko ñàkk ngir ne wërsëg Yàlla mayoon ko am amam bu doy sëkk. Mu fab yitteem ja muy mbégum Seex Bamba, ndigal lu jóg mu jeex ca ngir yoneen ba. Xam naa jumaa yi Sayxu Bamba xam na jëfam ja ngir lu mbay mu sotti yet na. Sangam ba Sayxu Moodu Maamun Mbakke mu yot Alxaaji Fallu moo am barke. Bay na nawet ñëpp di yem gerteem ga, naa seexa moom baskil ba ngir bareem ga. Seex yanu gerte gépp yo seex yanu gerte gépp yóbbu daaru, nu di ko yéem mu teg ca lool nu waaru. Fob ñetti doom ya boole ko gerteem ga, yët Sayxu Moodu moo ko xam teddam ga. Lu taalubey mayub murit seen maam ja am na ko seex ma sant Saw jàmbar ja. Murit la, muslim la, te moom muhsin la, daan jëf ci xam du lamb kii jàmbar la. Seex Ibra Faal doxin wa rek la topp, xolam ba Siidi Anta rek la sopp. Dencul dërëm du ay étage yu taaru, lu ñëw mu yet sëriñ ba maa kawaaru. Saadix ba Sayxu Moodu Mbakke Maamun, lu ma sa dig la Sayxu Saw yaa daaman. Saadix ba Sayxu Saw jëfam ci diine, ngir ceddo yi moo fab dugal ci diine. Wan ceddo yi lislaam ba tax ñu dugg ci diine, tuub def ay murit yu dëggu. Defoon ku tabte fonku Mbakke Mbakke, di leen teral ci alalam ngir barke. Daaru Salaam turam wa rekk fum ko déggoon nga gis mu ree di bég ba kekku. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci darajey Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wanale kook soppem ba Sëriñ Moodu Maamun Mbakke, wanale kook soppem ba maam si.